Aliya. Waaw mbokk yi, ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale, di leen dégtal spécial bi ci grand combat bi dox ci diggante Batista ak ki nga xamante ne mooy Boy Sadio. Waaye ñu am spécial bi ci biir géew bi diggante Boîte Vocale Balla Junior. Boîte Vocale ak Mame Balla Junior lanu am fii ci géew bi ci journée des jeunes amateurs. Boîte Vocale, Mame Balla Junior, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Arbitre bi sifflé na. Mame Balla Junior ak ki nga xamante ne mooy Boîte Vocale. Boîte Vocale ak ki nga xamante ne mooy Mame Balla Junior. Combat bu neex. Association des jeunes amateurs. Lamb ju neex, macha Allah. Jàppante nanu ñaari mbër yi. Yéen a ngi en direct sur la scène Sunu Xalaat TV. Waaw, lay ndax daanuwul. Combat bi jeex na. Mame Balla Junior. Mame Balla Junior ak Boîte Vocale. VAR waroon naa am ci làmb ji, Baye Balla. Oho. La ilaha illallah. Boîte Vocale ak Mame Balla Junior. Boîte Vocale ak Mame Balla Junior. La ilaha illallah. Mame Balla Junior ak Boîte Vocale. Gis nañu léegi chute bu doy waar. Waaye rek nu bàyyi arbitre yi nu continuer def seen liggéey. Mame Balla Junior ak Boîte Vocale. Xale yi ñi ngi bëre, ñi ngi xeex. Jëlaat na ko, jël na tànk ba, da koy buddi, da koy yanu. Mame Balla Junior, Mame Balla, ah! Mame Balla Junior, Boîte Vocale dana ko daan, dana ko daan, daan na ko, daan na ko. Lamb dafa jël coup, dafa jël coup, coup bi mu jël moo ko rey. Oh, Boîte Vocale li nu danoo war a xoolaat lamb ji, war na noo seetaat sunu lamb ji. Arbitre yi nanu xoolaat lamb ji. Boîte Vocale, Boîte wax.
Xoolal jël bi, xoolal jël bi. Billaay walaay taala daa tëdd.
Am na lu la Am na lu la
Eh. Ah, xam naa li ma may. Mais seetaan na, seetaan na. Barke alxuraan daa tëdd. Non, lu ma ci wax parce que mais xam nga bu doon kara bi la, mën nañoo xel ñaar. Mais mbër moo xam ne dafa tëdd këpp. Seetaan ko mooy loolu, seetaan. Waaye xam nga li la yoon may. Xam naa li ma yor may, mais lii neexul. Préparé sa làmb ñëw fi ñu yàqal la ko.
Si léegi nii gis nga ko. Ñëw na ba
Xoolal sit bi.
Am na lu la yoon may.
Xoola, xoola.
Oh, xol bi tooy na. Mame Balla xol bi tooy na.